أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar, di leen ñaanal, di leen balu àq te di leen baal, di ñaan Yàlla mi dara tawul mu boole ñu jéggal ci barke Alquranul Karim, di ñaan kàddu gi mu fekk leen ci jàmm bu baax. Ñu war a dellu si nag tey ci tomb yu am solo yi ñu daan ànd, léeg-léeg muy dellu ci wàllu tabia wala muy dellu ci wàllu sarax wala leneen lu génn ci biir asraar. Waaye laata loolu rek, tey ñu dellu ndokkel bu baax waa lislaam yépp, rawatina ñi nga xam ne ñoo yëngu ci yoonu murit, ci bis bi nga xam ne moo di bisub màggalu Poroxaan. Ñuy ñaan ñi ci nekk yépp Yàlla defal leen jàmm ba ni ñu eggee ci jàmm ñu dellu si waat ci jàmm. Waaye li ñu fay ñaan yépp ak coono bi te ñu yéene ci jaamu Yàlla, Yàlla na leen ko Yàlla nangul ci barke Alquranul Karim. Sàmm bu baax njaboot yi fa nekk di jéema mokkal Alquranul Karim, Yàlla jàppandal leen ko. Ñu tàmbale fàttaliwaat bu baax rek sunu mbokki rakki wala ñenn ci suñu génération ci soxna yi, xëy na mooy gën a teggine, ñu gën a góorgóorluwaat, bàyyi xel bu baax Soxna Jaara mi nga xam ne nee nañ 33 at rek la dund ci nettal yi, te teewut bokk na ci ñi nga xam ne fàttaliku guñ leen di fàttaliku ci àdduna bi, bosam bokk na ci yi gën a mag, te daanaka doxale wu mu doxale woon ak ki ko Yàlla booleeloon ci jaamu Yàlla, ñu di ko wax ab sangam, mel na ne ci ni mu ko doon toppe ay ndigalam tax na Yàlla barkeel mbiram ba bi mu fi jugee. Gis ngeen ci jamono yam fa jugee ak circonstances yeeg yépp, mais teewut ñu di ko fàttaliku ci anam goo xam ne bariwut ñu ciy fàttalikoo noonu. Kon nag mel na ni baax na lool soxna yi góorgóorlu ci ngir di ko jéem a roy, ba bu ñu mënta egg fa mu eggoon it ñu jege ko, ndax mel na ni ci jamono yi ñu wax ne ci la mokkal Alxuraanul Karim ak ni mu doon dunde ak njaboot gi mu nekkaloon ci biir kër ga. Loolu jikko yu baax la yoo xam ne ku bëgg lu baax rek, moo xam boo dee góor nga wala ngay jigéen, war nga ko roy. Te comme soxna yépp nee nañ dañoo bëgg Maam Jaara, kon baax na ñu gën a fonkaat boroom kër yi, wàññi xëy na werante beeg ñoom, wàññi xuloo beeg ñoom, wàññi it yu baree bari yoo xam ne taxut nga mën a am njaboot gu barkeel. Loolu baax na lool ñu bàyyi ko xel te roy ko ci moom. Waaye góorgóorlu ci jaamu Yàlla, rawatina nag jàng, ndax njaboot gi ñi ci ëpp fi mu ne dañoo yaakaar rek ne góor rek a war a jàng xam-xamu diine. Ñu ëpp ci ñoom ba tax sax bu ñu yóbbu seen doom daanaka ñëpp dañu yóbbu góor ñi rek, fekk Yàlla bi muy wax dafa ne innal muslimina wal muslimaat, wala bokk maanaam lépp lu war góor rek daanaka ci wàllu jaamu Yàlla war na jigéen. Te bi yonent bi wax ne sàkku xam-xam farata la, dafa ne ci jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Kon waxtaane gi ñuy waxtaane Maam Jaara waxtu wu nekk ci télé yeeg rajo yeeg yépp baax na.
Waaye ñi koy waxtaane it war nañ ko jéem a roy, ndax mel na ni waxtaane Maam Jaara ne danga ko bëgg te danga koy roy, te fekk jamono ya nga toog di ko def sax yow mën na am sa bopp dara tegewu ca, wala mën na am ni nga solo doy na waar. Loolu mel na ni xaw naa am tuuti contradictoire par rapport ak Maam Jaara ni mu daan dunde. Kon war nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax ci roy gi ñuy roy Maam Jaara, mu bañ a nekk loo xam ne dafay nekk lu ñuy wax rek ci suñu làmmiñ, waaye dañu koy dund ci suñu xol, muy feeñ ci suñuy cër. Loolu dinañu permettre dund gi lu bari bari soppeeku ci li ma yaakaar man. Kon loolu ñu bàyyi ko xel incha allahu taala te góorgóorlu ci bu baax, ndax nit kat soo ko bëggee di ko roy da ngay fexe ba nam daan dunde ngay jéem a dunde noonu wala lu ni mel. Loolu dina la permettre xëy na boo eggul fam eggoon it ñu mel na ni ñu mel ni mu mel ni tege nga ci yoon. Te rafetal gi ngay rafetal sa diggante ak sa boroom kër ngir di ko roy ci moom, wala sa diggante ak say dëkkandoo, loolu dafay tax Yàlla bëgg la, ndax inna Allaha yuhibbul muhsinin. Waaye waxtu nekk muñ gi ngay muñ te mu nekk lu metti wala lu neex lu mënti doon ngay muñ, loolu it dafay tax Yàlla bëgg la, inna Allaha yuhibbu sabirin. Waaye ragal gi ngay ragal Yàlla it ba tey te di ko jéem a roy ci moom dafay tax Yàlla suñu borom bëgg la, inna Allaha yuhibbul muttaqin. Waaye ba tey wakkiilu gi ngay wakkiilu ci Yàlla sa borom, xam rek ne lu am Yàlla, bu la Yàlla wërsëgalee borom kër bu yorut alal nga xam ne Yàlla, bu la Yàlla wërsëgalee borom kër bu xëy na am alal te doy waar nga xam ne Yàlla, loolu it dafay tax Yàlla bëgg la, inna Allaha maanaam yuhibbul mutawakkilin. Kon wakkilu gi ci Yàlla it day tax Yàlla bëgg la, yooyu mot nañ ko ci roy. Waaye ba tey doylu gi it loolu baax na, wala maandu gi boog ba tey it baax na, ñu di ko roy ci moom bu baax te moytu xëy na jëw yi suñ ko mënee waxe noonu, wala moytu lu ñuti yëfi jàmbur di ko siiwal, ndax yooyu bokk na ci lislaam gën a bañ. Te it bu fekkee da nga maandu, yooyu it dina tax Yàlla suñ borom bëgg la, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Waaye nag yëpp boo ko defee it baax na it ngay sant sa borom bu baax a baax, ndax ginnaaw bi ñu xamee ne waxtu nekk booy sant Yàlla daf lay dolli, dinañ ci dolli koo xamit ne Yàlla ndeke moom waxtu nekk day fay ñi nga xam ne ñooy sant, wa sayajzi allahu shakirin. Kon yëpp war nañ ko bàyyi xel di ko jéem a roy ci Maam Jaara, ndax mel na ni jikko yi rek bokk na ci ñiy waxtaan ci moom di ko waxtaane, te ñun ñëpp nee na dañ koo bëgg. Kon war nañu ko jéem a roy bu baax a baax a baax ci jikkoom yu rafet yi nga xam ne nee nañ moom la amee woon. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, rawatina suñu rakk yi nga xam ne dañuy dem kër, wala sax suñu génération bi nga xam ne dañuy dem kër ci soxna yi. Loolu daal jàpp naa ne lu ñu war a def la, incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Kon ñu ñaanal ñëpp rek màggaluk jàmm ak salaam ci barke alquranul karim. Te bu ñu jugee ci màggal gi rek ñu fonk jàng alquranul karim bu baax a baax, am mbir yu ñu waajal boole ci it sarax. Bu ko defee kon nag bu ñu ñëwee ci tabia yi moom dañuy jël rek ki nga xam ne moo nekk tabia Ibrahima Mbay. Mel na ni moom nee nañ da koy laajte lu baree bari, fekk rek ñu waxoon ne tabia bi moom ndox la, étoile bi nekk mustari. Loolu nag mel na ni moom na xam ne tabia moom du changer, peut-être nag mun nañ wax ne position étoile bi mën na changer, comme heure bi tey mu nekk fee, suba mu nekk fee, ginnaaw suba mu nekk fee. Waaye daal tabia bi moom ndox la, étoile bi nag nekk mustari, mu xamee ko noonu. Bu ko defee nag sarax yi moom pomme vert baax na ci, wala sax mën nga ko wax ne lépp luy firi baax na ci, suukar baax na ci, xaal baax na ci, diwlin it bi jigéen ñi toggee baax na ci.
Yëpp bu ko dee sarax, Yàlla mën na ko dimbali. Bu ko defee, saa yu dimanche jotee, étoile am midi bu lay génn. Loolu mu xamee ko noonu, du changé. Altine it 9 heures la étoile am di génn, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Talaata it étoile am mu ngi génn 1 heure, bu demee def benn yoon boobu dong lay génn. Àllarba étoile am ngi génn 10 heures, bu demee dafay dellu ci 17 heures. Talaata wala boog alxames étoile am ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci 14 heures. Àjjuma nag moom étoile am day génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Samedi 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu ci, incha Allahu taala, 3 heures. Mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci, ñaan Yàlla defal ko jàmm, salaam ci barke Alquranul Karim. Xam naa introduction bi daa xaw gudd, kon ñu yem foofu rek, incha Allah, ba ci kanam bu soobee Yàlla, wala fii ak suba rek. Mel na ni guddi na lool. Yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam.